Ngi lay nuyu bu baax. Gannaaw bi nu sant Yàlla, julli ci ngën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, sant bu baax itam sunu bunt ci Serigne Touba, Serigne Moustapha moom Serigne Mbacke Soxna Lo, di am mbégte ak xel mu dal ak xol bu sedd ci bis bii nga xam ne Yàlla may na nu tawféexe nu fekke si ko tey, muy bis bu barkeel, bis bu fees dell ak njëriñ ci jëmmi li waral bis bi ak ñi ko doon taxawee ak ñi koy taxawee ba mu yegg si fii, ak ñi yëkkati seeni tànk tey jii ba yegg si fii, ak ñi amoon yéene ji. Loolu lépp sunu borom mën naa làmb ci bis bi ak bis yi ni mel lu daj kapp yërmande àdduna ak àllaaxira ak njëriñ. Yàlla na ko sunu borom defal ci bis bi te yaakaar nañ ko ci lool. Di la jottali nuyoob Sëriñ Abdoulo mi nga xam ne mooy ki jiite section Ahibaahil Khadim bu Taïf bii. Ci ndigalam, ci ndigalul sëñ Moussa Mbacké, ci la mbooloo mi nu àndal di mbooloom Ahibaahil Khadim ñëwee teew si ci bis bii ngir yetti yëf. Mbir mu njëkk mi mooy diggante nit jullit ak jullit ak morom ja. Waaye mbirum ñaareel mi mooy diggante nit ak dëkkandoom ca la ñu dëkkee. Waaye yaar yooyu yëpp nag, mbir mi ci mujj da leen a bootaale ñoom ñaar ñëpp, mooy diggante nit ki mu bokkal pas-pas, bokk ak moom ak jublu, bokk ak ñoom fu mu jëm ci sunu borom. Moo waral jotaay bii, ndax mënoon nañ fee ñëwee ci weneenu melokaan wu bokkut ak nii nu mel, te ku xam Serigne Moustapha Mouhamad xam ko ci ndigalam, ci wooteem, ci Ahibaahil Khadim, ci tolluwaayam, col mii daf caa bokk. Kon lay jëmmi ne ñëw si nañ ci bis bii, lépp luy gën a jëmmal bis booba, xamee ne ci ndigalal lem ñëw, ñëwunu ci kenn ku nekk ci li mu séq ak yow. Bu noppee loolu doo koo jooxal, waaye danoo ñëw ci ndigalul Ahibaahil Khadim mi nu bokk tënk. Soxna Khoudia Mbaye mais jiite sous section femme topp ci Serigne Abdoulo. Ci biir loolu it, Taïf Jadid gi nu bokk dëkk, Serigne Bara Cissé mi daayira bi nga xam ne mooy daayira bu Ahibaahil Khadim bu Taïf Jadid mu jiite ko, nu topp ci ginnaawam. Mu nekk nag benn dank boo xam ne délégation boobu la Serigne Abdoulo jël yabal si leen ci bis bii, ñu ànd ko ak Serigne Abdou Fatah Diouf, ñoom ñi ak ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal ñëpp. Nu di la xamal ne sëriñ bi bis bii, yàlla na nga ko yàgg a taxawee bu baax a baax a baax, ànd ko it ak ñi nga xam ne ñoom nga koy àndal ñëpp. Ndax bis bii kat li nu dégg ne moom moo ko waral, bari na bis yu ñuy taxawal te loolu amu ca. Kon bis bii bu ci loolu amee, danañ ci dalum xel lool, sunu xol dana ci sedd lool, te danañ ci dolli ko it yaakaar. Kon lépp lu waay dox ba yegg si ko fi, wala nga def ko ci, wala nga amoon ko yéene te mënoo ko, yàlla na la ci sunu borom defal tawféex ju toll ne nga yàgg koo màggal, yàgg njaboot gi tan yàgg la fee fekk ci barkeb mboolem mag ñi nga xam ne ñoo jiitu woon ci barab yii ba doon jëmbat lii ba lii sax. Ndax kat ab jëmbatkat kat lu baax la, ndax mooy tax garab nekk fi barab. Waaye nag garab bu màggee ba kenn ku ne mën caa toogit kat nag, ab suuxatkat a fa nekk. Kon suuxat gi ngeen di suuxat jëfi mag ña, di ko ànd ak ñi nga xam ne ñooy njaboot ak mag ña ba lii am tey jii, loolee kon jataay bii sunu borom gërëm na ko, yonente bi gërëm na ko, Serigne Touba gërëm na ko, Serigne Cheikh Gaynde Fatma gërëm na ko, sëñ Mbacke Soxna Lo gërëm na ko, sëñ Moussa mii fi nekk gërëm na ko. Kon loolu yàlla na yàgg. Kaddu yi nag, kaddu yi xam leen rek ñëw nga ba nga xam ne Taïf moom da ngay kenn ci seen biir, di kenn koo xam ne it nii ngay doxee ci sëriñ bi, jàppewuñ la sa jëmmi bopp jii, dan laa jàppee ni ngay doxee ci sëriñ bi ten gis ko rek. La ma daan waxee rek laay wax, mbooloo mi daan doon mbooloo moo xam ne sëriñ bi rek la ñu naw, nawuñu keneen. Kenn ku nekk fañ la jàppee nan nga toll ci sëriñ bi rek. Ku fi ne ñu ko sëriñ bi ñëwee la fi ñël, am na noonu boo ko doxee woo doo fi gis, doo fi gis sunu morom. Kon dañ laa xool ba mu wóor nu ne sëriñ bi boole woo ko dara, nga jël sa bakkan bi teg ko ci ndigalul sëriñ bi ne ko ñaac, ñëwee la ñaac rek. Li feeg ba woo ko it lii day dolli ko, te jàpp ñu da nga ko mas a bàyyi, ndax la fi nekkoon ku ñëw fii xamee te dolli ko ko bu baax a baax a baax a baax. Mboolem ku yaakaar sëriñ Moustapha, ku yaakaar Darou Khoudoss, ku yaakaar sëriñ Touba, ku nekk ci doxin wi ngay dox, tooga jataayu bàyyi sëriñ Jaw Mansour, sant na la, gërëm na la ko, bu la ko waxee, bu la ko waxut. Te nit ñaa ngi gis ci ñi ngi dégg it, buñ la gisee li ñuy def, li ngay def rafetlu nañ ko, buñ la gisut it li ñuy dégg lépp lu Yàlla gërëm la, lu sëriñ bi gërëm la, te loolu sëriñ bi xam na ko. Kon nag noo ngi lay ñaanal bu baax a baax ci kanam njaboot gi, di sàkku yi ci taalibe yi nga xam ne ñoo topp ci sa ginnaaw, ñoom itam pas-pas yooyu ñuy fas ñu di ko ànd ak yow, ñu it seen moroomi taalibe ñu di dugal ci biir pas-pas yooyu, ba lépp loo xam ne yaa ngi koy liggéey sunu ñaq waroon caa dem, ñoom it ñu di ñu yóbbaale ci biir loola. Yàlla na sunu borom dimbali. Sant mag ñi fi nekk bu baax, di sant mbokki dëkkandoo yi.
Ci barke sëñ Modou Moussa mi nga xamante ni bii mooy sa wasila, nga nekk ci ginnaawam, nekk ci ndigalam suba ngoon, ba loolu waral jataay bi tey. Yàlla na sunu borom nangu jataay bi te gërëm ko, bokk jataay yi mu gën a gërëm, te lépp lu ñu fiy def fekk mag ña ca barab ya ñu nekk ca barsàqul mu amadiye bind ko ci seen téere jëf, ñu xam ne tey jii bég nañu ngir xam ne njaboot gi ñi ngi suuxat li nga xamante ne moom la Sëriñ Tuubaa gërëmoon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ci njiital sëriñ Abdoulo, sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp, mi ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp, mi ngi leen di seereel ne xolam sedd na bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Moussa Mohamed di doxe ay tànkam, di waxe ay tànkam, ñu fekk fi koo xam ne kii it léppam sëriñ bi la. Kon ñaar yu dajee ci ndab la, la cay firnde ja mooy bis bii ñuy màggal tey. Keroog ba fi Cheikh Mbacke Gaynde Fatma bay ñëw, booba jafe-jafe amoon na lool, waaye nag ku fi ñëw ku ne gis nga loo yóbbaale, xam nga loo yóbbaale, te dootoo ko fàtte mukk. Ndax keroog bi Yàlla dogalee sëriñ bi ne sëriñ bi nee na dana ko gane si, benn seetaan na la defoon fii boo xam ne bi 100 bërigoy ndox lay def. Booba ndox jafe na lool, mbar lañ koy roote ji, ay fas la ñuy takk saret di ko root ba seetaan bi fees. Keroog ba Yàlla dogalee yoor yoor heure bii ñu teertu ko yoonu mbar, fee lañ tàmbalee laal ay sër ba mu agsi ci buntu néeg bi. Ba mu duggee penc mi ñëpp dañoo maase tëdd, kenn siggiwul. Ba mu dugg ci kër gi, bi mu duggee ci kër gi ba àgg toog ci kaw lal bi, diir mu gàtt muy jóg sëmmi mbuboom wékk. Saaba yi mu àndaloon si Cheikh Fall Baye buur booba ca la mu ne man de am naa lu ma jaaxal, ban jógee ba tey maa ngi door a gis lii. Ba àggee ko sëñ bi mu ne ko damaa ñëw sama kër, sa kër nag ku fi ñëw saa ñëw summi ko. Kon muy wis boo xam ne bii léegi lañ ko wax fii rek, képp ku fi sa tànk dëgg rek jàppal ne sa aajo faju na. Kon sëriñ Seex moom loolee mu doon topp bàyyi ko ci bàyyi sëriñ Jaw ba tey moo ne ci kër gi. Ndax sëñ Moussa Mohamed Mbacké li nga xam ne moom la jàppe sëriñ Seex mii jëmmi bàyyam Baye Sëriñ Jaw Mansour. Ndax Baye Sëriñ Jaw Mansour bi Seex mii waree dem daara fi sama kanam la mu yóbbu ko daara, mu ne fa ca daara ja boobu mu wàcce ko. Keroog ba mu ko wàccee def ne ko demal fa sa baay toog, lu mu la digal nga def ko, lu mu la teree nga bàyyi ko. Boobaak tey ci loolu la ne sax ci dàkk. Baye Sëriñ Jaw Mansour mais it sanc gam sanc Taïf da ca amoon ndigal, ndax ndigal lam ci am mooy sëñ bi def ne ko am leen fii néeg ndax buñ leen soxlaa gis leen, am leen fi kër ndax buñ leen soxlaa gis leen. Baye sëñ bi moom booba la sanc foofa, moom amatul feneen soxla. Fii gan la fiy doon, Jewe gan la fay doon, Bustaan Jewe gan la fay doon, Touba gan la fay doon, fee la defub dëkkam. Saa bu ko sëriñ bi soxlaa gis ko. Sëriñ Seex it ba mu mbaayam demee laqoo mu feddali ko ni ca kër googee, yeesal ko di ko dundi. Lépp lu waa Taïf am it ma nga ca waxtu bu ne ak saa su ne di déglu ndigal. Ba ràññee nañ ci tey sëñ Moussa Mohamed Mbacké mii, sëñ Moussa Ndiagne mii, liggéey yi mu koy jox ñu xam ko te mu wóor na ne am nañu ko ëpp doole ci kër gi, waaye ba mu seetee ba jox ko ko rek nun booba lan sant nun taalibe yi. Waaw, kon nun sant nañ bu baax seen dikkin bi, rafetlu nañ ko baax. Noo ngi ñaan ci kattanu Yàlla ak Serigne Touba, lépp loo xam ne lii kenn ku ci ne ab rag-ragi xol la, kenn ku ci ne sa bëgg-bëgg la, Yàlla na ko sun borom faafara ci kattanu borom Taïf, ci kattanu Cheikh Moustapha Mbacké Mohamed. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.